Hi guys, tey moom maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal ñëpp Yàlla ñëpp am jàmm. Tey Safi's Food dafa ñëw ak yéen tey pour defal leen shawarma maison, shawarma boo xam ne si kër gi lañ ko def. Ma leen di woon ay recettes yoo xam ne mun ngeen ko def ci weeru koor bi yu yomba. Comme ni ma leen ko waxee rek, dama leen bëgg a defal recette yu yomba rek te gaaw, easy pour ñuy jàng tamit, xam nga, pour ñëpp daal. Ku bëgg rek, xam nga, loo bëgg a togg rek, xëy na di nga si mun a jàngee. So recette bi nag shawarma maison la, da ngay defar sa shawarma. Lii chicken breast la, dama ko raxas nii, dama ci def limon ak xorom, raxas ko ba mu set, moo tax mu xaw a weex nii, yaa ngi dégg. Man lii yogurt la, grec yogurt, ah, supermarché yi am nañ ko. Ñaari spoon, ñaari spoonu grec yogurt la, ah, two spoon laa fa def fii. Nga am fii hot chili bi, parce que ñi bëgg a kaani, dama koy ñëw wol, ñi bëgg a kaani, ku bëggul chili tamit is ok. Nga am fii chili and lemon, supermarché kii dañ koy jaay, ci halal shop yi dañ koy jaay, moom laa sotti fii. Chili and lemon dafay am tamit. Nga am cumin powder, smoky paprika, mun nga def normal paprika tam, cayenne chili pepper, ah, bi hot la waaye any cayenne chili. So bi garlic powder la, garlic powder bi daf ci saf moo tax. Lii nga am soya sauce, light soya sauce ak suñu salt be one spoon. Di nga soxla foil, di nga soxla onion bi ci finition bi lay dem, finishing la bi. Yii dañ koy dagg pour mun a teg shawarma bant yi mu baax. Nga am fii vegeta salt, one spoon. Nga am fii black pepper and chili bu ma dëbba nokkos, naa leen woon ni may dëbbee sama nokkos, ma dëbb nii. Bi sweet pepper la ak coriandre nokkos tam bu ma wol. Man damay wol sama nokkos, def sama fridge, def fa limon, tuuti limon ak diwlin pour conserver ko. Ba pare di nga soxla brochette soo am rek si bant daal, mun nga ko use pour dugal ganaar bi. Ah, acca leen ñu dem. Nañ suñu ginaar, suñu shawarma bi ñor na. Pour mu taxaw rek, da ngeen di jël seen sauce yi ngeen defar rek, ngeen def ko nii pour ñu décorer suñu plat. Ah, da ngay gis ne mun nañ def nii rek. Amul bool bu mel nii tam, bool boo am rek nga galgal ko ci rek.
Sa booli sauce yi mën nga ko defee nii rek. Ko defee dangay gis ne shawarma bi dina taxaw, parce que présentation dafa am solo. Chaque jour ma wax leen ko, ñuy présenter présentation bu rafet. Léegi ñu def suñu salade, mais oignon yi, soble yi, comme que dañ ko lakk, dañ koy génnee def soble yu bees pour suñu présentation mun a rafet. Ah, dañuy génnee soble bi, def suñuy soble yu bees pour décoration bi mun a rafet. Jigéen bul yàkkamte, jigéen doo yàkkamte, dangay def ba mu baax, jël sa temps. Bu ko weeru koor la nag, ñu gën ci jaamu Yàlla, def ba mu baax ndax ñu mën ci am Yàlla. Présentation ak décoration dafa am solo. Léegi gis ngeen changé naa samay soble. Ah, léegi suñu shawarma ngi nii. Dama leen di won ay idée rek pour weeru koor bi. Léegi ñu def suñuy crudité ak pomme de terre ak yooyu. Ah, bu leen amee fry chip, french fry bi tamit is nice. Loo leen am rek ngeen def ko ci mu baax. Su ko defee nag, soo leen bëggee ngeen def seen naan bread, soo leen bëggee ngeen def pita bread, loo leen bëgg mburu wrap, anything loo leen like rek ngeen defee ko nii. Jigéen di ngay mën a organiser. Ah, gis ngeen, ah, mburu wrap bi la, mu ngi nii, ni lañ ko lemee rek pare koo def nii. Ma leen di woon rek ci weeru koor bi ay idées yoo xam ne mun ngeen ko def ci seen table ndogu, xam nga. Te foog naa ne ñëpp dinañ ko apprécier, ndax jigéen moom war ngaa fël foo xam ne fu ne war nga faa fël rek mu rafet mbaa mu neex. Waaw, jigéen nga war a organiser wu def ba mu baax. Safis Food tey fii la génn ak yéen. Léegi Safis Food fii la génn ak yéen. Gis ngeen sama plate, dama leen woon rek naka ngeen mën a defee si weeru koor gi. Lii yëpp ay idée la, même bu dul weeru koor. Léegi soo leen defee seen shawarma, mun ngeen def any shawarma boo leen bëgg, nombre boo leen bëgg, comme lu mel nii. Boo leen bëggee ngeen def 10, anything loo leen bëgg. Boo leen bëggee def benn, soo leen bëggee ngeen def ñaar. Tey dama ne xam ma def lu em pour mun ko wone. Soo leen bëggee mu taxaw nag, da ngeen di, boo leen paree da ngeen di ko galgal ak ay seeni bool yi sauce rek wala loo leen am rek, xam nga, anything loo leen am rek pour mu mun a taxaw ci seen plate. Lii sama frite la, nga am sama baby tomato. Lii sama vinaigrette la, soya sauce la ak olive oil ak chop garlic. Lii naanaa la, ah, mooy mint. Lii ñu am fi avocado, jalapeno, carotte râpée, am fi red onion. Bu ngeen use any onion, soble boo leen bëgg rek ngeen dagg ko. Lii sama salade la, mix salade. Ah, bi sama sweet corn. Lii fresh coriander, loo xam ne la dafa baax ci doomi aadama. Lii sama mustard bu ma mix la ak Diva Diallo chili sauce, ma suy fa sama paprika, smoky paprika, pour jox ko mu def ko mu rafet. Lii sama mayonnaise loxo la, ma suy fa sama tuuti crunchy kaani pour def ko mu rafet. Waaw, boo leen paree, bu leen fàtte ngeen di changer seen, ñu changer soble yi pour def fa soble yi fresh pour décoration bi mun a rafet. Tey ma ne xaaral ma may leen bii tamit pour ngeen am idée yoo xam ne dina baax pour weeru koor bi, soo leen amee gan wala ak seen famille. Jërë ngeen jëf, yal nañu Yàlla defaral jàmm ñun ñëpp. Thank you, bye.